Laan bikum. Man Ousmane Sonko faa jot fañ maa jox rapport Cour des comptes bi, waaye faa leen di wax leen yéen sénégalais yi, bés bu rapport bi génnee ba ngeen teg ci seen bët, fa ngeen di jàpp seen gémmiñ yi. Lépp lu ma leen ci waxoon lu ko raw moo ca xam. Macky Sall ak ñim àndaloon fa ñoo pasar pasare xalalu réew mi, jëfin bu ñaaw bu bon moom lañ def réew mi. Vox Populi ne kàddu yi ni mel mi ngi ko yëkkati moom njiitu jëwri mi Ousmane Sonko bam dajee ak sénégalais ya nekk ci réew Mauritanie. Yaw seetal. Sonko fa leen a wax ne faa fi waxoon ni Macky Sall ak ñam àndal sàccee, yàq, pasar pasare kopparu xalalu réew mi. Bi ma ko waxee nit ñu bëri fañ maa weddi, ña ca des naan gëmuñu ko, kii fay wax rek. Waa léegi baax na, xam nga man gisal naa sama bopp rapport ba. Du yàgg dara yéen sénégalais yi di ngeen ko gisal seen bopp, fa ngeen di jommi laa wax ci gravité bi am ci kopparu réew mi, nguur gi fi nekkoon ni mu ko pasar pasare. Info yéen a kaay ne Sonko kay ma ngay artu sénégalais ci garaaw bi rapport Cour des comptes bi garaaw la mu feeñal gi ni yàqee réew mi ci xalal ay milliards yu du xaaj du jeex fañ koo këlamtikoo na ko fuuf kenn xamul fu mu xaw. Ci gàttal daal Macky ni mu bàyyee réew mi ci wàllu xalal daraa ci baaxul te yàggatu dara sénégalais dafañ koy gisal seen bopp ci rapport bi. GP yéen a kaay na Sonko nee na kay fi mu toll nii xaar bi jeex na, léegi tey ngeen gisal seen bopp rapport bi, gis tooxi doona musiba naaru laay yi fi Macky ak ñi ma àndal def ci réew mi ci wàllu koppar. Leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy na Farba Ngom malaanu kiraayu député bi tey la ko Assemblée nationale di tàmbalee muri ngir ñu mën koo xoolu ci yoon déglu ko. Léegi su ko yéen a kaay moo ñu ko xamal. Yaw seetal. Njiital Assemblée nationale El Malick Ndiaye fa woolu bureau assemblée ba tey bu 16h jotee ngir jox leen xibaar. Conférence des présidents yi ñoom 17h lañ leen xoolu ngir xàll calendrier bi ñu fas yéene liggéeyee. Libération ne Farba Ngom kay tiisuma ko mbaaw yéet tét tét rapport CENTIF ba ay révélation xibaar yu garaaw ci Farba Ngom moo fa nekk, lu ëpp juróom-ñetti déclaration d'opération yoo xam ne leerul, ay banque ñoo ko jot, ñu ne déetawaay ay virement xaalis yoo xamante ne Sofico fa ko defal Farba Ngom, xalal ju xaaj du jeex ba ci sax rakk Farba Ngom bi ñu ngi ko ci tudd ci wàllu fayeeku ca trésor. Source ay yéen a kaay ne Farba Ngom kay fañ koo tudd ci xalal joo xam ne milliards yoo xam ne kenn xamu num toll rek, 125 milliards. Ay mais loolu yéen fa bari ci wàllu tappale, blanchiment argent, capitaux, ay dóor ak lu ne. Léegi nag moo tax parquet financier sàkku ci gaay yi ñu dindi malaanu kiiraay Farba Ngom mën ko xoolu ca yoon. Birahim Seck ci Source A ne man de tàcciwuma doxalinu parquet financier boobu daal, faa gis na fa war a gën a am rigueur. Bana bi topp mooy yëf yi fa war a leer, fa ña war a def ndànk ci yu bëri daal, enquête bi daal na tëddee njaaxaanaay. Ñu ne déetawaay Birahim Seck fa caa yokk na ana 1000 milliards yi nga xam ne Sonko fa fay waxoon ne fañ ko gis ci compte ku fi nekkoon ci nguuru Macky gi, ana loolu fu mu toll? Yëf yi daal fa war a gën a am rigueur. Point acte yéen a kaay mel ni ku naan ko rigueur kay fa ci xam ndax Farba Ngom mii xam nga ne yoon fa koy déglu. Naka noonu Abdoulaye Seydou Sow bu Kaffrine ak Tahirou Sarr ñoom i tamit fañ leen a nar a topp ci wàllug yoon ci ay problème mu suuf. Abdoulaye Seydou Sow moom yorin wa ca ministère am ba loolu ko gars yi nar a toppee. Keneen ku nar a topp ci wàllug yoon mooy député bi ñuy wax Moustapha Diop nekkoon ci nguurug Macky Sall te dëkk Louga, wàllu tappale lu toll ci 700 millions moom lañ ko nar a toppee. Xappelante fa ko yodde lafay yéen a kaay moo ñu ko xamal. Les ko yéen a kaay ne Ousmane Sonko tamit fa neenal annulé gàntal lotissement yu bëri ak ay attribution, maanaam ñoo xam ne fañ leen joxoon suuf te nañ lañ ko joxee suuf sa jaarul yoon baaxut fañ ko neenal. GP yéen a kaay mel ni ko daan ko est-ce que du Cheikh Diba jëwriñ ji moo sàkk ñu neenal annulé attribution yooyu ngay wax ak lu mu ci mënti doon daal. Léegi ko na ko ña amoon suuf diggante Océan ak VDN ba na leen wër na yooyu moom annulé nañ ko ba ci PUD nouvelle ville ca Thiès boobu tamit fañ ko annulé, gars yi neenal nañ ko de. Képp ku fa amoon kër daal na la wër na fori nga new. Lefay yéen a kaay moom fa ñoo xamal ne coow fa xam ca kurus bu Sine Saalum, université bu Sine Saalum, kilifa yu bees yañ ko dénk coow fa leen a topp de, ndax fa xam ay rumeur yu ñuy wax naan kilifa ga fa dàq lu toll ci 328 ay agent permanent ba tax intersyndical ba ma ngay artu kilifa ya. Lefay yéen a kaay moo ñu ko xamal. Lii yéen a kaay moom fa ñoo xamal na njiitu jëwriñ di Ousmane Sonko ngan nga muy xamal ci réew Mauritanie moom ak njiitu jëwriñ yu réew Mauritanie fa ñoo toog waxtaan. Sonko nag la mu ko xamal mooy Sénégal ak Mauritanie fa ñoo war a bokk benn kàddu gu ñuy wax lépp ndax rattaxal diggante bi ngir ñu mën a liggéey suqali suñu réew yi. Lii yéen a kaay moo ñu ko xamal. Yor yor yéen a kaay ne fi mu toll ni kay diggante Dakar ak Nouakchott wax dëgg yàlla fara tax ndax tukki ba fa Sonko dem ni Mauritanie fa baax lool ci diggante ñaari réew yi, fa tax lépp loo xam ne juboo woon nañ ko ñu gën koo dëgëral, fa ñoo xàll waneen yoon wu bees ngir jëflante diggante ñaari réew yi. Loolu lu baax la. Le Soleil yéen a kaay na Dakar kay ak Nouakchott yëf yaa ngay dox bu baax, machine ba fañ koo taxal ngir jëflante bu gën a rattax. Pont bu Rosso liggéey ba ma ngay dox bu baax, toll na ci 30%. L'éveil yéen a kaay na ko ñaari réew yi kay fa ñoo amal accord ci wàllu gazier bi. Wal fajiri yéen a kaay ne man faay dikkaat Sénégal wax leen loo xam ne faa ko fi seetlu ci sénégalais yi. Yaaw seetal. Sénégalais yi daal faa seetlu na fa ñoo fal Jomaay ak Ousmane Sonko ngir ñu andi coppite la woon wonneeku li fi Macky Sall Nekkee woon te baaxut ñu bàyyi ko fi, fexe jub jubal jubbanti. Waaye faa seetlu ne Jomaay ak Sonko fa ñoo tàmbali jub jubal jubbanti di defar réew mi, waaye ku nekk rek buñ laaleel sa intérêt, même bu fekkee la nga nekkoon du yoon, ngay commencé ñaxtu ngir bu ko kenn laal, te affaire bi du noonu. Yéen kaay bi na faa leen jox exemple dawalkatu jakarta yi. Ku nekk xam na ne fexe ba jakarta yi am ay numéro, xam ay këyit, loolu moo gën ci ñoom jakarta maan yi. Waaye loo ci gis fi mu toll ne am na ci ñoom ñuy ñaxtu ne d'accorduñ ci. Jibi Jaxate ne sénégalais fa ñuy bëgg lii ëlbati ko bañaat ko, loolu baaxut. Enquête yéen kaay na ko li baaxut dëgg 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 te bëri léegi Sénégal faa leen koy wax. Yaw seetal xale yi jigéen yi fa ñuy jëfandikoo ay produits yoo xam ne fañ leen koy pikiir lépp ngir ñu am ginnaaw gu rëy, forme bu rafet, xam yaram, jaral na leen lu nekk nag. Yéene kaay bi ne loo ci xamul mooy xale yi jigéen yi bëri loolu ñu leen di pikiir mi ngi rey ci ñoom ñu bëri, fa lay feebar nga dee. Waa kër docteur yi, médecin yi fa ñoo ñaawlu li ni mel ci biir yéene kaay bi. Waa ma ne tere mu të fa ngeen di bàyyi ñu gis rek man faa xamut xam ginnaaw gu rëy wala forme bu rafet, sol yére mu jekk, loolu moo la gënal yow sa bakkan bi. Même bu fekkee yow xale bu jigéen nga sew ruuj ni bant bale wala findi feer, sa gannaaw ga mel ni ay karo lépp maasee, nga boole ko ak wér-gi yaram, waay waay loolu moo gën. Te gis ngeen taaru jigéen, jigéen ju rafet walaay nekku ci yaram wu rafet, ndax loolu fay jeex, ay forme yi yàgg-yàgg fay dëñ. Waaye li du dëñ te mooy taaru jigéen dëgg-dëgg, xam ngeen mooy lan? Mooy jikko ju rafet. Góor bu lay bëgg na la bëgg sa jikko ju rafet ak na la Yàlla bindee. Waaye xut yaram di naan ay doom ñu leen di pikir ba ngeen di dee, ñàkk fay dafa ko raw.